Lépp lu baax rek ci biir dëkk bu sell bii di Touba la jëm si. Waaw, société Touba Xéewal Karo firnde la ci. Kenn jéggaaneetul lu jëm ci wàllu karo, rawatina luy taaral seeni dëkkuwaay. Société Touba Xéewal Karo nekke fii ci Touba Ndaam, dend ak station Elton bi. Gérant bi di Modou Abdoulaye Kébé moo leen indil bépp dimension bu ngeen soxla ci wàllu karo wala lépp lu jëm ci wàllu bâtiment. Bu dee caro-sol, waaw, grès poli 40 40 Inde, wala grès poli 60 60 Inde, wala caro-sol 33 33 espagnol, wala caro-sol Inde 30 30, ba ci caro faïence 25 40 espagnol, caro faïence 25 37 Inde, caro faïence 20 30 Inde, ngir seeni décoration cuisine, waaye ay lampe liste yu taaru ngir seeni salon wala matérielu salle de bain, moo xam muy sanitaire, lavabo, siège anglaise premier choix. Ngeen mën a jokkoo ak gérant bii di Modou Abdoulaye Kébé ci 78 401 78 72 wala 77 320 71 91. Boo ñëwee fii ci Touba 28, ubbil nañu leen fa barab boo xam ne lépp lu ngeen di fekk ndaam mën ngeen ko fee amee. Jàkkaarloo ak kër Serigne Baye Sarr, gérant bi di Ibra Kébé, 76 869 57 18 wala 77 524 29 48. Bàyyiwuñu dara, moo xam muy caro-sol wala caro faïence, plinthe sanitaire wala lépp lu jëm ci construction bâtiment, moo xam muy électricité, peinture, plomberie, ciment plâtre normalisé, fer local. Waaw, bàyyiwuñu dara. Mën ngeen a woote ci 77 513 99 94. Société Touba Xéewal Karo ubbil nañu leen beneen place bu am solo fii ci Touba Xayra, jàkkaarloo ak kër Serigne Modou Bousso Dieng. Gérant bii di Jili Lay, numéro téléphone am di 77 614 54 79. Lépp lu am 28 wala ci Touba Ndaam, fii la fekk baax. Yéen ñi nekkee ca Dakar, ubbil nañu leen place ca Parcelles Assainies unité 14, jàkkaarloo ak Soprim, ci wetu pharmacie Mame Diarra. Gérant bii di Dame Lo, 77 406 70 40. Bu dee ca Mbour, fa la gën a neexee, ñi ngi nekk ci résidence Medchef. Gérant bii di Kamal Kébé, téléphone 76 677 64 17.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne ñooñu baaxoo di ñu seetaan ci seen site internet bii di Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare ak fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi. Di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadinil Mountakha, di ko ñaanal suñu borom defal ko wér ak yàgg te defal ko tawféex ba naa lim fas yéene liggéeyal maamam ci diine ji ci yoon wi, mu eggale ko ba eggale yeneen naal. Ni ngeen ko baaxoo ci seen jataay bi di rootukaayu xam-xam, ñu koy amal 15 fan yu nekk, di ci ànd ak docteur Abdoul Ahad Sané. Tey ñu dellusiwaat nag incha allah ci jataayu ñaareel bi, gannaaw suñ jataay bee weesu ñu àndoon ci ak moom ci silsila bi nga xam ne moo nekkoon silsilatul bidaati wal bidaatil xasana wala wal bidaatul xasana, mooy càllale gi nga xamee ne day waxtaan ci wàllum bidaa ak bidaa bu rafet. Ci lañ nekkoon bii jàll, ñu jotoon koo xaaj ñetti xaaj. Tom bu njëkk ba nekkoon manhaju nabi sallallahu alayhi wa sallam fi taalimi wa daawa wala fi daawati wa taalim. Ñaareelu tom bi nekkoon aqsaamul muqarraraat ad diiniya min xaysul xalaali wal xaraami wal maskut anhu. Tomb bu ñetteel bi nag nga xam ne ci lañ jotoon a taxaw ngir xataayu waxtu ba jotuñ ko woon a eggale, ñu fas yéene cee door a tey incha allah, muy ubbitali mu nekk mutaalliqul bidaati min al aqsaami as-salaasati. Kon tey tomb jataayu ñaareel bi foofu lañ koy tàmbalee, waaye it danañ ci toftal yeneen ñaari tomb, mooy tomb taariful bidaati luqatan wa istilaahan, tomb ñetteel bi di xaqiqatul bidaati fi istilaahil ulama wa anwaahuha incha allah. Kon tey noonu lañ fas yéene doxalee jataay bi, di ko ànd ak docteur Abdoulaye Sané, kooku muy xaniyun ani taarif, ndax ku nekk xamee na ko ci yaatu xam-xamam ak di ko mën a joxe ak di jàngale ak di yare. Kon dañ koy jox mu daal di nuyoo rek, bu ko defee ñu daal dugg ci tomb bu njëkk bi. Daanaka bu nuyoo rek da koy daal di sof ci tomb bi muy mutaxalliqul bidaati min al aqsaami as-salaasati.
Dellusiwaat ak yéen ci seen chaîne internet bi ñu tudde Rafah TV, dellusiwaat ci sunu programme bi nga xam ni tàmbali woon nañu ko ci wàllu bidaa ak ya caaju. Comme.
Comme ni ko sunu mbokk waxee di Cheikh Silla Talib, ci point yi nga xam ni jot nañ cee waxtaan ci xalaqa bi passé, te it danañu yeggali lu ñu jotoon a sumb ci xalqa wi weesu, toftal ca yeneeni tomb. Tomb bi ñuy bëgg a yeggale nag mooy lu aju ci ajuwaayu bidaa ci yi nga xam ni mooy àtte yooya ñu waxoon ci wàllu sharia. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, comme na mu xamlee, na mu jàngalee ni Yàlla subhaanahu wa taala farataal na ci ay jaamam ay farata. Farata yooyu nañu ko fonk ba duñ ko sànk. Waaye it tere na it ay tere, samp ay dig, dig yooyu bu ko kenn jéggi. Mu am yu mu bàyyi noppi ca, waxu ca, yooya it bu leen di ko luñcati, ndax Yàlla fàttewu ko, waaye da ca noppi ngir woyofalal leen ay ndigalam, waaye it ngir yërmande gi nga xam ni da leen koo yërëm. Bu bidaa ñëwee nag, ñu bëgg a xam ajuwaayam ci yooya, la shakka ni dañuy dellu ci xamley boroom xam-xam yi, ndax ñoom ñoo jàngale, leeral li nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama indi muy alquran, ak la mu jàngalee alquran, la mu firee alquran, muy sunnaam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon njàngale moomu nga xam ni dafa jóge ci yonent bi te lépp doon alquran ak sunna, saxaaba yi nga xam ni ñoo àndoon ak moom ñoo ko gën a dégg ku dul ñoom. Ñoom it jàngal ko seeni doom ak seeni taalibe, ñoom it ñu am ci dégg-dégg yu yaatu yoo xam ni kenn melu ci ni ñoom. Jamono noonu la doxe, di dox ba yegg si tey. Kon jamono bu yegsee tey, nga xam ni amut kenn koo xam ni sa xalaat day sos wala day amal ci diine, di ci saxal wala mu cay teppi. Waaye nag doy nañu nag ni boroom xam-xam yi nga xam ni ñooñu jottali xamle yonent bi, dégg am dégg-dégg wu ñu dégge ay xamleem, jële ko ci seeni mag, seeni mag jële ko ci seeni mag, seeni ñooña it seeni mag jële ko ci seeni mag ba ci yonent bi. Ñun seenu dégg daf ñuy doy ci lépp loo xam ni dégge nañu ko li nga xam ni mooy jàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci kaw loolu, bu ñu bëggee xam bidaa ca yan lay dellu, dañuy dellu ci seenum njàngale ñoom. Te seenum njàngale lañu ca leeral, lañ ca fésal, mooy ni bidaa doonut loo xam ni da nga koy mën a classé ci benn bunt ci bunt yooyu rekk yem ci. Waaye bidaa dafa doon loo xam ni mën nañ ko séddale, tasaare ko ba mu mën a xaj ci bunt yu bari ci bunt yooya. Bidaa dana dugg ci buntu waajibaat, ni ki muy duggee ci buntu man, ci bunti mandubaat. Bidaa dana dellu dugg ci buntu muharramaat, ni ki muy duggee ci bunti makruhaat. Naka noonu bidaa dina dugg ci bunti mubaaxaat. Kon juróomi xeeti bidaa yooyu ñoo am bit tafsil ci yaatal, ni ko boroom xam-xam yi xamle. Kon bidaa deesu ko classé ci ni dafa xaraam mutlaqan, deesu ko classé ci ni waajib la mutlaqan, deesu ko classé it ci mandub mutlaqan wala makruh wala mubaax. Bidaa bu nekk, fa nga xam ni foofa la aju, attey fo attey loola lay yor. Bu fekkee ni bidaa boo xam ni dafa yóbbu waate ci lu xaraam, dafay yore attey xurma. Bidaa boo xam ni dalay yóbbu ci lu war, dafay yore attey waajibaat, attey wareef. Kon mutaallaqaatul bidaa doonut mutaallaq boo xam ni dafa fixé wu Ci benn ci yi nga xam ni mooy xamle sharia yi. Kon alxalaalu bayyinun wal xaraamu bayyinun, bidaa deesu ko classé ci alxalaal mutlaqan, waaye it deesu ko classé ci alxaraamu mutlaqan. Yii dina dugg ci buntu alxalaal, waaye yii it dina dugg ci bunti alxaraam. Naka noonu dafa aju almandubaat ci xalaal lay dugg, almubaaxit ci xalaal lay dugg, bidaa dina dugg ci ñaar yooya yépp. Almakruhaat ci xalaal ci xaraam lay dugg, xilaaful awlaa it ci xaraam lay dugg, bidaa dina dugg ci ñaar yooyu yépp, duggaale ci biir xaraam. Kon taalluqul bidaa dafa yaatu, mbooleem loo xam ni xukmu la min aqsaamil xukmi shar'i, muy juróom yooya wala juróom benn, bu ca nekk bidaa dana ci dugg, comme ni nga xam ne dinañ ko leerale ni ci kanam, incha Allah.
Waa kay, jërëjëf docteur ci leeral googu noonu ci tomb bu njëkk bi, muy mutaalliqul bidaati min al aqsaami salaasati. Mu mel ni dañ ciy déggee que ne bidaa amul benn boo xam ne dana aju ca moom ne rek ci bii lañ ko aj, muy ci xalaal la wala ci xaraam la, waaye day mën a dugg ci bépp ci yooyu noonu ca kem la nga xam ne moo ko ca dugal. Bu fekkee da dine daa dugg ci lu dañ koy dugal ci lu waajib, dañuy xool la ko ci dugal. Ni ko noonu bu dee lu xaraam yi, dañuy xool la nga xamee ne mooy la ko ci dugal. Li nga xamee ne mandoob ak mubaax day mën di dugg ci xalaal, makruh ak xilaaful awla mën a dugg ci lu xaraam. Kon bidaa mën naa dugg ci bépp ci yooyu, waaye la ko ciy dugal la ñuy xool ca na mu bokkee ca yooyu rek, mu doog a mën a aju ca benn ci ñetti tomb yooyu noonu. Kon mu mel ne ginnaaw dégginu leer woowu ñu am ci mutaxalliqul bidaati min al aqsaami salaasati, kon dana yey, dana yell ñu xam lan mooy bidaa sax ba tax muy mën a aju ci benn ci ñett yooyu noonu. Bidaa mooy lan? Lan mooy fir teg baatu bidaa, lu muy tekki ci luxatan, ci aslu al aslu al luxawi, ni ko noonu istilaaxan, ni ko boroom xam-xam yi di jëfandikoo?
Ni lii kat mooy lii lu ci loola la ñuy tudde taarif. Des na ko tudde it alxadd ga ca gën a dëgër ci xeeti taarif, xeeti définition, moom la ñuy tudde alxadd. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, sikki sàkk amut ni am na lu mu daan tere loo xam ni bidaa la tudd. Daan na tere lu tudd bidaa, wax na ko ci ay xadisam yu bari. Xadis ba ca gën a siiw, gën ca fés, mooy kullu muxdasatin bidaatin bidaa wa kullu bidaatin dalaala. Lépp loo xam ni lu yees la, lu ñu sos la, dees na ko tudde bidaa, waaye bidaa bu nekk it ak cànkute lay tudd, ay ak cànkute lay yóbbee boroomam. Loola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudde woon bidaa. Bu fekkee ne dañu ko bëgg a xam luy maanaam yi ci làkku arab, maanaam yi daanaka boroom xam-xam yi xaw nañoo dëppoo ci ni baat bi lu baree bari mi ngi wër ci wàllu abdaa yubdiu, ibtadaa yabtadiu. Loola la muy tekki mooy fent na, sos na loo xam ni yaa ko fent, kenn jiituwu la ci, loo xam ni yaa ko sos, sofoo ci, danga kaa sos ci lu amut misaal mu ko jiitu. Baat bi ci cosaan ci luxal arabiya loola lay tekki. Moo tax borom maajim yi wax ni ibtadaahu la muy tekki mooy anshaahu wa badaahu, loo xam ni sos nga ko, njëkk koo tàmbali. Kon bidaa ca wàll woowa la muy tekki mooy lu ñuy loo xam ni mi ngi ñu ngi koy doog a tàmbali, musuta am, amut lu mu nirool ca la ko jiitu. Loolu tax na Abul Baqa di wax ci téereem boobu ñu naan Alkulliyaat, mu ne al bidaatu hiya amalu amalin ala gayri misaalin sabaq. Mu teg ci ni wa mafhumu hada taarif anna kulla amalin yucmalu duna an yakuna lahu misaalun saabiq, sawaan kaana ala aslin aw gayri aslin, fa huwa bidaa. Moom Abul Baqa nee na bidaa mooy jëf joo xam ni dañ koo jëf te amul woon lu mu nirool ca la ko jiitu. Mu tege ci ni kon ci taarif bi nee na manees na ca dégge ni kon bidaa kat mooy bépp jëf boo xam ni jëfees ñu ngi koy def Te fekk amul woon lu mu nirool, amul woon misaal mu ko jiitu. Yaa xam dafa sosu te amut ci lenn luñ ko mën a delloo ci aslu, wala dafa sosu te am luñ ko mën a delloo ci aslu, yépp danañ ko tudde bidaa. Comme shakl bii nga koy defee nii lu sosu la, shakl bii nga koy defee nii lu sosu la, ba tax kenn lu sosu la, kenn musuta def lu mel noonu aslan, loola des na ko tudde bidaa. Wala mu doon lu ñu sos loo xam ne shakl bi moo sosu waaye am na aslu bu mu mën a dellu, loola it nee na des na ko tudde bidaa. Kon bidaa ci luxa loola lay tekki, bidaa ci luxa loola lay tekki. Amma bidaa nag ci wàllu istilaax, mooy ci ni ko boroom xam-xam yi définir bidaa. Pour ñu mën a dégg définition am, laa budda nag ñu dellu ci xam xaqiqatul bidaa ci istilaaxul ulama wa anwaauha. Kon loola moom mooy doon suñu ñetteelu point, incha Allah.
Kon mu mel ne leer na ci ñu xam bidaa luxatan ci tombu ñaareel bi, te mooy bidaa ci ni mu ko waxee mooy loo xam ne des koo fent muy lu yees te amul ab delluwaay ca lu ko jiitu woon, loo xam ne dañ naan lii ci lay delluwaat, ci lañ ko gisee woon wala ci lañ ko tegtaloo. Su fekkee loolu amul rek, kon loolu day daal di nekk lu yees, lu mel ne ni ko Alxuraan waxee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam: qul maa kuntu bid'an mina rusul, am nekkuma ni maay yónnent bi nga xam ne maay njëkk ñëw. Kon loolu day tegtale ne am na ñu jiitu woon. Su fekkoon ne moom mooy ki nga xam ne mooy njëkk ñëw, kon moom bidaa lay doon, moom luy doog di am lay doon. Kon ñàkk gi mu ñàkk a nekk nag ni moom ñëkkutoon lu jiitu, mooy nekkul ne moom bidaa la boo xam ne dafa ñëw nekk lu yees. Kon bidaa mooy ci loo xam ne dafa ñëw te amul luñ ko mën a delloo, loo xam ne dañ naan ci lii nii lañ teg lañ ko tegtaloo wala ci nii nii lañ ko sukkandikuloo. Kon ci mel na ni kon tomb boobu leer na, daanaka duñ ci taxaw taxawaay bu yàgg. Dañuy dugg ci bi nga xam ne mooy bi nga xam ne moo ëpp solo sax te moo gën a nekk làmbaayu la solo si jataay bi, ci la gën a làmboo, mooy xaqiqatul bidaa fi istilaahil ulama wa anwaahuha, maanaam dëgg-dëgg bidaa ci ni ko boroom xam-xam yi leerale ak xeeti bidaa yi nga xam ne moo am, ngir nit ki lépp lu muy mën a def ca lam koy teg mu mën koo xam ba xam lii bidaa la ak xeeti bidaa ba mu xam ne moom la doon ci lay sukkandiku. Kon bi tombum ñetteel bi mooy xaqiqatul bidaa fi istilaahil ulama wa anwaahuha.
Jiitu ñuy dugg ci taarifaat yi, dinañu wax ni bidaa ba nga xamee ni alxalaalu bayyinun wal xaraamu bayyinun, loola gannaaw ba mu leeree, dellu it leer ni Yàlla dafa am yu mu xalaalal, leeral na ko, am yu mu xaraamalit te leeral na ko. Yamu noppi yooya xam ni fàttewu ko, waaye yërmande tax mu noppi ca. Bidaa daf ci am wàll woo xam ni dafay duggaale ci yooyu, am ci wàll woo xam ni day dugg ci alxalaal, am ci wàll woo xam ni dañuy duggaale ci alxaraam. Bu fekkee ni taarifu sunna mel na ni lu yomb la lool, bu dee dañuy xamle sunna, sunna xam nañu luy sunna, al imaanu xam nañu mooy lan, al kufru xam nañu mooy lan, asmaa yi nga xam ni alayha taduuru alshariyaat, la ëpp ci xeeti li aju ci sharia ca tur ya muy wër, yooya yi ci ëpp xam nañu lan lañ ca jublu. Bidaa nag, li tax coow bari ci mooy ni dafa bokk ci asma yi nga xam ni dafa lënt lool lool par rapport ak yeneen yi nga xam ni dañoo mel ne al imaanu wal islaam. Lënt gi mu lënt waral na tuumalante ci bari lool, ku nekk di askane sa moroom ne lii mu def bidaa la, wala moom ci boppam mubtadi la, wala yoon wi mu nekk yoonu bidaa la. Loolu la ko waral mooy lënt lënt bi nekk ci xaqiqatul bidaa, ñàkk a leer gi xaqiqatul bidaa ñàkk a leer. Ndax lan? Ndax ajuwaayam dafa yaatu, ndax mbooleem yi nga xam ne ahkaamu at tashrii al islaami, ahkaamul aqsaamul xukmi alsharci, Yooye yépp bu ci nekk bidaa, bu ci nekk bidaa da cay dugg. Loolu tax na mu am iskaliya wu rëy wu ca nekk, iskaliya woo xam ne tàmbaliwul tey, waaye ca jamonoy saxaaba yi la tàmbali woon, ridwanullahi alayhim. Ndax bu ñu delloo ci ku mel ni Ibnu Omar, daan na wax ni julli duxaa, ràkka yi ngay julli ci yoor yoor, bidaa la. Lan la jublu ci ni bidaa la? Omar ibnul Xataab it, salaatu tarawiix ba mu leen fekkee ñu dajaloo di ko def, fekk mu digaloon leen ko ca démb ja, ba mu ñëwee dafa ne leen: ni'matil bidaatu haadihi. Saxaaba yi it lu baree baree bari daan nañ ko def di ko sos, te fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santu leen ko woon. Musuñoo gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko, ñoom ñoo ko sosal seen bopp, imma ci ba yonent bi di dund wala ginnaaw bi fi yonent bi jógee. Am na yu ñu sos ca ba muy dund, yëgu ko, ba bu ko yëgee mu am nu mu ca àddoo. Noona mu ca àddoo nag, mbir ma day mujje soppiku jël atte boobu. Yooyu yëpp incha allah danañ ci ñëw bi tafsil. Kon li ñu bëgg a wax foofu mooy ni bidaa, taarif ko ci boppam dafa bokk ci taarifaat yi nga xam ni tataallaqu bil asmaai awil ahkaam, te gën a lënt ci xeeti taarifaat yi. Looloo waral wuutee ca am yépp, wuute am ca. Yombul dara dara, dafa jafe lool pour définir exact lan mooy bidaa. Ginnaaw bu définition gi jafee it, jafee tëggal ko ak xamle, tëggal ko ak jàngat ne lii mooy bidaa, nu gën a jafe loolu ci la tatbiq bidaa bi, tatbiq ko ci afraad al xawaadis, noona la jafe wala jafe gu ko ëpp. Ci misaal, bu ñu dëppoo woon ci mbir ne lii ne bu ñu dëppoo woon ci taarifu bidaa ne bidaa kat mooy nangam yi nga xam ni dañuy xew, ñu mën a appliquer ci yooyu ne bii ci la bokk, bii ci la bokk, looloo gën a jafe sax taarif bidaa ba. Looloo gën a jafe taarif bidaa ba. Loola indi na ak wuute gu bari ci borom xam-xam yi. Waaye nag jumhurul ulama, la ëpp ci ñoom, seeni taarif, donte ni ñu ko tëgge wuute na, waaye maanaam yi day delluwaat ci wenn ndab. Kon dinañu indi ay taarifaat yu bari yoo xam ni lañu ca jublu mooy wane ni rek bidaa, boroom xam-xam yi wuute nañu ci taarif ko, waaye naka noonu wuute nañu ci anwaaul bidaa it, te la ëpp ci ñoom saxal nañ ko ay xaaj, xaaj yoo xam ni yii day delluwaat rek ca ya ñu waxoon, mooy aqsaamul xukmi alsharci. Taarif ba ca jëkk mooy taarifu imaam alshafii. Moom bañ ko laajee bidaa, ba mu koy taarif, dafa wax ni: almuxdathaatu min al umuuri darbaan, ahaduhuma ma uxdisa yuxaalifu kitaaban aw sunnatan aw athara aw ijmaaca, fa hadihi albidcatu aldalaala, walthaniyatu ma uxdisa min alxayri laa xilaafa fiihi li waxidin min hada, wa hadihi muxdasatun gayru madmuuma. Moom imaam Shafii nee na bidaa day yañu sos day ñaari xaaj la. Ba ca jëkk mooy loo xam ni dañ ko sos mu wuuteeg alquraan, wala mu wuuteeg sunna, wala mu wuuteeg asar yi ñu jële ci saxaaba yi, wala mu wuuteeg ijmaa. Nee na xeeti sos gii day moom moo tudd al bidaatu dalaala, mooy bidaa boo xam ni ak cànkute la. Nee na ñaareelu lañu sos, ñaareelu xeeti sos yi mooy sos lu baax loo xam ni dàqontewul ak benn ci ñeent yi: dàqontewul ak alquran, dàqontewul ak sunna, dàqontewul ak asaar yi ñu toxale ci saxaaba yi, dàqontewul ak ijmaa. Nee na xeeti sos gii kat sos la, waaye sos la wu ñu ŋàññiwul, sos la woo xam ni kenn ŋàññiwu ko. Dañuy taxaw ci taarifam googu, nga gis ni taarif na ko, waaye taarif bi taqsim, ndax dafa am xeeti taarif, xeeti définition, définition mbir mi bil xaddi awi rasmi, waaye am na it définition bi taqsim. Te définition bi taqsim foo ko gisee rek Lu bare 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 bari mooy ya nga xam ni munoo mënee su koo taarif bil hadd, lu ñu mënut a définir bu wér, bu exact, munuñu koo rasm boo xam ni taarif la goo xam ne dana ko wër, màndargaal ko ba mu ràññeeku. Yalja'u al ulama fi misli hada ila at taarifi bi taqsim. Dañ koy, boo demee ca yenn téere mantiq ya, dinañ la indil at taarif bi taqsim, définition boo xam ni ci teqale, comme ni imaamul xaramayn ak ñoom Razi ci seenu wuute ci taariful ilmi, lan mooy xam-xam. Jafe gi taarif xam-xam ci boppam jafe, ndax ñu bari sax ci borom xam-xam yu njëkk yooyu nee nañu xam-xam, baatu al ilmu kenn mënu ko taarif. Ñu bari ci ñoom waxoon nañu loolu, ndax li tax, ndax lu ñuy mën a taarif ci xam-xam lañ koy taarife, xam-xam lañ koy taarife. Kon xam-xam bu ñu koy taarif danañu soxla benn jumtuwaay woo xam ni moo koy taarif moom, wa illaa da nga koy taarife boppam, te boo ko taarifee boppam dawru day ñëw. Ndax ci misaal ñi ne al ilmu maarifatul maaluumi, nga boo ne al ilmu mooy maarifatul maaluumi, ràññee xam, ràññee lu ñu xam. Te yow la ngay taarif mooy lan? Xam-xam. Nga ne mooy ràññee wala mooy xam al maalum, lu ñuy xam. Kon kooka day soxlawaat ne kon lan mooy li ñuy xam. Ci biir leeral gi ngay leeral la ñuy xam, da ngay delluwaat ci ilm. Booy leeral ilm delluwaat ci maalum, day nekk da ngay nekk di wër ci menn maanaam yi te doo am, doo yegg ci natija. Kon dafa jafe, moo tax ñu bari ci ñoom dañuy séddale al ilm, dañuy taarif al ilmu bi taqsim, te ci booba rek nga mën a amee lu niroog natija bu wér. Kon bidaa, li tax imaam Shafii ak ni mu xereñe woon ci xam-xam, ni mu xereñe woon ci luga, ni mu xereñe woon ci chariyaat yi, lajaa ila taarifil bidaati bi taqsim. Ba muy taarif bidaa, amut yoon wu mu ko mën a taarife lu dul rek séddale ko. Moo tax mu séddalee ko nii: lu ñu sos mu def contradiction ak alquran wala sunna yonent bi wala asar wala ijmaa, loola day bidaa dalaala lay tudd, ak cànkute la, bidaa la ak cànkute la. Waaye loo xam ne dañ ko sos mu doon lu baax te deful benn contradiction ak alquran wala sunna wala asar wala ijmaa, googa it lu bidaa la, waaye nag xayru mazmuma, kenn ŋàññiwu ko, mooy ni rek bidaa bu rafet la. Dana ko wax ci geneen anam goo xam ni mooy gën a leer gii. Bi mu waxee loolu it, daf ca tegtaloo ci waxe Omar ibnul Xattaab ja Omar wax ni ca ba mu leen dajalee ne na leen Ubay ibnu Kaab jiite, fekk mu fekk leen ca jàkka ja, ku nekk di jullil sa bopp tarawiix. Mu ne leen bu ngeen dajaloo woon kenn rekk jiite leen dana gën a rafet. Ca ëllëg sa ñu dajaloo, Ubay ibnu Kaab jiite leen, mu fekk leen ñuy naafila, mu ne leen ni'matil bidaatu hadihi, bidaa bi kat aka rafet waay, bidaa bi aka baax waay. Imaam Shafii dafa bi mu waxee li daf ci teg ni wa qad qaala Umar ibnu Xataab fi qiyaami shahri ramadan ni'matil bidaatu hadihi. Nee na Omar ndax li tax moom mu sañ a séddalee nii mooy ni da caa roy Umar ibnul Xataab. Dëgg la, yonent bi daan na wax kullu bidaatin dalaala, waaye Omar sañ a wax ni ni'matil bidaatu hadihi. Nee na moom it bu la waxee ni bidaa am na xayru madmuma, da caa roy Umar ibnul Xataab, moom mi ne bidaa am na boo xam ni bidaa bu rafet la, bidaa bu baax la. Imaam Shaafi teg ci ni la Omar namm ci ni'matil bidaatu hadihi mooy lii kat lu ñu sos la, amul woon ci jamono yonent bi, waaye mi ngi nii am na tey. Am gi mu am nag teppiwul lenn lu fi saxoon, yàqul lenn lu fi nekkoon. Fa laysa fiha raddun liman lima mada. Noona la ko imaam Shafii waxe. Bayhaqi nii la ko solowee ci moom ci maarifatu sunan wala athar. Noona la ko solo it ci beneen téere bu mu tudde al madxal ila sunan, solowaat ko ci moom ci beneen téereem bu mu naan manaqibul imaam Shafii. Boo demee ci Abu Nuaym al Asbahani, moom it ci xilyatul awliya solo na lii di waxi Shafii ji, ci jële ko ci Shafii, te mooy qaala Shafii: al bidaatu bidaataani, bidaatun mahmudatun wa bidaatun madmuma.
Fa ma waafaqa sunnata fa huwa mahmud, wa ma xaalafa sunnata fa huwa madmum. Waxtaja bi qawli Umar bni alxataabi fi qiyaami Ramadan: nicmati lbidaatu hadihi. Abu Nuaym al Asbahaani ci Xilyatul Awliya solo na wax ji, jëlewaat ko ci imaam Shafii, waaye ci beneen tëggin, mooy ni imaam Shafii nee na bidaa day ñaari xeeti bidaa am. Benn bi bidaa bu ñu gërëm la, bidaa bu santu la, waaye beneen bi bidaa bu ñu ŋàññi la. Mu mel ni dañ ne ko ban moo cay bu ñu gërëm ak ban mooy bañ ca ŋàññi? Mu ne leen bépp bidaa boo xam ni dafa dëppook sunna, dàqontewul ak sunna, bidaa boobu bidaa bu ñu gërëm la. Waaye mu ne bépp bidaa boo xam ni bidaa bu dàqonteeg sunna la, def ak moom contradiction, bidaa booba mooy bidaa bu ñu ŋàññi ba. Bi mu ko waxee ba pare, daf caa teg ni ndax Omar a waxoon ni ni'matil bidaatu haadihi, mooy bidaa bi yeka rafet waay. Loola ba tey waxi imaam Shafii la, mu doon taarif boo xam ni moom it da koo taarife li nga xam ni mooy al bidaa, di al bidaa ci séddale ko, def ko ay xaaj. Ba tey bu ñu delloo ci ku mel ni imaam Ibnu Hazm, moom it taarif na bidaa. Taarifam nga te Ibnu Hazm doonoon ku ñu ràññee ci borom xam-xam yu njëkk ya, ndax faatu na bu yàgg ci atub 456 ci gàddaay yonent bi. Daanaka bi mu faatoog léegi 16 at moo ko manqué mu mat 1000 at. Bu dee imaam Shafii nag moo gën a yàgg, ndax moom ba mu faatoog léegi toll na ci 1000 at daanaka ak 200 ak lu topp. Moom Ibnu Hazm nee na: albidaatu fi ddiini kullu ma lam yati fi alquran wala an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, illa anna minha ma yujaru alayhi saaxibu wa yucdaru bima qasada ilayhi min alxayri, wa minha ma yujaru alayhi wa yakunu xasana, wa huwa ma kaana asluhu alibaxatu, kama ruwiya an Umar radiyallahu anhu: nicmati albidaatu hadihi, wa huwa ma kaana ficla xayrin wa jaa nassu bicumumihi istixbaaban wa in lam yuqarrar cilmuhu fi nnassi, wa minha ma yakunu madmuuman wala yucdaru saaxibuhu, wa huwa ma qaamat alxujjatu ala fasaadihi fatamaada alqaa'ilu bihi. Ibnu Hazm nee na bidaa ci diine, lii dalay wan ni kon la ñuy wax ne Omar la mu nammoon ca waxam ja mooy al bidaa lugawiya. Ibnu Hazm waxam ji dafay wekki loolu sànni, ndax dafa ne bidaa ci diine mooy loo xam ne alxuraan indiwu ko ci digle ko, ci ñaaxe ci, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it indiwu ko ci digle ko, ci ñaaxe ci. Mu ne waaye nag am na ci bidaa yi yoo xam ni ku ko def danañ la ci fay aw yool, te ngant di nga am ngant ci sañ koo def ndax yiw wa nga xam ni moom nga ca jublu. Nee na am na ci yeneen bidaa it yoo xam ni ku ko def danañ la ca fayub yool, te jëf jooja it dafa doon jëf ju rafet, moo tax ñu war la caa fay yool. Te nee na mooy bidaa boo xam ni asloom mooy ni lu dagan la, asloom mooy ni lu dagan la. Nee na naka noonu tegtalam ci loolu mooy li ñu jële ci Omar ibnul Xataab ci mu ne ni'matil bidaatu haadihi. Nee na loola Omar la mu ca namm wala façon yi bidaa boobu mooy jëf joo xam ni jëfu yiw la, ay nas ñëw, ay nusuus ñëw, ay tegtal ñëw amatan ne lii kat sopp nañu ko. Ci misaal, nawaafilul xayri, di bari li ngay julli, loola nusuus yi ñëw nañu di ca ñaaxe julli lu bari. Yow boo wutaloon sa bopp ab waxtu, ci misaal fu midi pile jote rek nga jóg julli 100 ràkka, loola bidaa la. Nga taxoog moom, nga taxoo ci loola, loolu bidaa la, ndax doo mën a wax ni yonent bi nii la ko daa defee, wala saxaabi sàngam nii la ko daa defee, wala munoo koo tegtaloo ci kenn ne nii la ko daa defee. Waaye nag jëf ji ci boppam jëf ju rafet la, ndax in daraja taxta asl, ndax la nga def nu mu tudd julli, Na jullit ñi di jullee nawaafil yi noona nga jullee, waaye la nga ko wutal waxtu midi, loola sa mbiri bopp la yow. La nga cay def tamit nangami ràkka, loola sa mbiri bopp la yow. Loola kon moo tax mu doon bidaa, waaye bidaa la boo xam ne da nga ca am yool, yool boo xam ne yool bu bari la. Kon lépp loo xam ne aw yiw la te ay nusuus ñëw di ko sopp bi umumihi, googa Ibnu Hazm nee na bidaa la, waaye it bidaa bu rafet la. Kon lépp loo xam ne am na aslu buñ ko mën a delloo, dañuy compter ni loolu bidaa la, waaye it bidaa bu rafet la. Ñu bari nag la ñu dul ràññee mooy lu am aslu buñ ko mën a delloo, ndax buñ nee aslu rek mooy ni dalil ñëwul, dalil ñëwul bi xusuusi hada al amal di ko digle. Ndax li dalil ñëw, doo wax ni julli salaatul sunani rawatib laha asl, moom ci boppam asl la. Sunanu rawatib, ñaari rakka qabla zuhri wala ñeent, ñaari rakka baada zuhri wala ñeent, ñaari rakka qabla al asri, xeet yooya, yooya doone laha aslun, ndax ñoom ci seen bopp ay asl lañu. Julli fajar doone am na aslu, moom ci boppam aslu la. Naafila julli moom ci boppam doone am na asl, an nawaafil al mutlaqa doone am na asl, ndax moom ci boppam aslu la. Kon bu ñu la nee jëf ju am aslu, mooy jëf joo xam ni xeeti jaamu Yàlla la goo xam ni créé wuloo ko yow, sosaloo ko sa bopp yow. Ku jëloonum pecc masalan di sant Yàlla am pecc, wala ngay jaamoo Yàlla am pecc, ndax am na loolu aslu buñ ko mën a delloo? Amul. Ndax am na xeetu jaamu Yàlla bu tudd fecc? Amul. Nga génn ne man kat nisar naa dem toog ci naaj wi ngir jaamoo ko Yàlla, ndax toog ci naaj mas naa doonub jaamu Yàlla? Toog ci naaj du jaamu Yàlla. Nga nisar ne fajar gu nekk da nga daw jóge fii dawa dawa daw ba jumaa ja ñëwaat, ne loola da nga koy def jaamu Yàlla. Daw kese kese noonu munta doon jaamu Yàlla, ndax lan? Amul aslu bu muy dellu. Waaye yow mi di julli 100 rakka, saa su mi di jotee loola nga def muy julli rakaatayni rakaatayni wala arbaa arbaa, loola nga def dafa am aslu, ndax julli la. Loola nga def julli la tudd. Sosuloo ci julli gi lu dut ni da nga wut waxtu woo xam ni yaa xam li tax nga tànn waxtu woowu, waaye da nga ko limité ci rakaat yoo xam ni yaa xam li tax nga limité raka yooyu. Waaye la nga def xeetu jaamu, xeeti jëf la joo xam ni jaamu Yàlla la, ndax Yàlla digle na julli, digle na ak jaamu gu tudd julli, julli goo xam ne day am rukoo ak sujood ak taxaw ak toog. Waaye daw kese kese kese, dëgg la, am na fu daw di doone jaamu Yàlla, infiru xifaafan wa siqaala. Bu dee daw gu mel noonu moom jaamu Yàlla la, waaye daw noonu rek tudde daw gi jaamu Yàlla, ndax loola amut ci sharia, ndax amut foo ko mën a delloo. Kon loola la Ibnu Hazm bëgg a jàngale foofu. Bu ñu demee ci ku mel ni Izzuddin ibn Abdissalaam, moom tamit taarif na bidaa. Nee na bidaa mooy jëf joo xam ni xamee su ko woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na moom bidaa dana séddaliku ci juróomi xaaj, mooy juróomi xaaj yi ñu tuddoon sànq. Boo demee ci alxaafid Ibnul Jawzi, moom nee na wa qad jarat muxdathaatun laa tusaadimu shariata wala tatacaaradu maaha, fa lam yaraw bi ficliha ba'san misla jamci Umar annaasa ala salaati alqiyaam fi ramadan, fa qaala nicmati albidaatu haadihi. Ibnul Jawzi nee na am na yu ñu sos, am na yu ñu sos ci lislaam yoo xam ni dàqontewul ak sharia, mbëkkantewul ak sharia, sofaanoowul ak sharia. Nee na loo jëf yooya nag xam ni dañ koo sos te sofaanoowul ak sharia, nee na boroom xam-xam yi qaatibatan gisuñu gennuk aay ca yooya. Nee na jëf yooya aayul, niki Omar dajalee woon nit ñi pour ñu julli julli qiyaamul layli ci Ramadan, ñu julli julli qiyaamul layli ci weeru koor, mooy taraawix, ba pare mu teg ca ne ni'matil bidaatu haadihi. Boo demee ci ba tey al imaam Abu Shamat al Maqdisi, mu ne al bidaatu al xadathu Wa huwa ma lam yakun fi asri nabi sallallahu alayhi wa sallam mimma faalahu aw aqarra alayhi aw ulima min qawaacidi shariatihi al idnu fihi wa adamu nakir. Thumma qaala Abu Shama: thumma alxawaadisu munqasimatun ila bidain mustaxsana wa bidain mustaqbaxa. Abu Shamat al Maqdisi doon boroom xam-xam bu mag, bokk ci ñi teel a bind téere xaas ci bidaa, tudde ko albaaithu ala inkaaril bidaa, kooka ala inkaaril bidaa wal xawaadis. Mu doon téere bu am solo, xam ni inkaar bidaa rek a ko tax a jóg. Moom nee na bidaa day mooy sos, te mooy loo xam ni ci jamono yonent bi amu fa, amul woon. Du lu mu def, du loo xam ni defees na ko ci kanamam mu saxle ca, wala mu doon loo xam ni xameesul ci qawaidu sharia ni yonent bi joxe na ca ndigal wala yonent bi inkaaru ko. Nee na loola la ñuy tudde bidaa. Waaye nag mu teg ci moom ne waaye yi xew dayees na ko séddale ci ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk mooy bidaun mustaxsana, bidaa yu ñu rafetlu. Ñaareelu xaaj ba mooy bidaun mustaqbaxa, bidaa yu ñu ñaawlu. Mu teg ci ni fal bidaatul xasana muttafaqun ala jawaazi fi'liha. Mu ne bidaa bu rafet moom boroom xam-xam yépp dëppoo nañu ci ni def ko dagan na. Gis nga koo xam ni yaa ngi doon dund ci alqarnu saabia, ci juróom-ñaareelu siècle ba, doon boroom xam-xam boo xam ni mas naa yilif daara ji gënoon rëy ci lislaam, ci adduna bi, ci njàngalem lislaam ci jamono jooja, te mooy almadrasatul ashrafiya wala daarul hadis googa nga xam ni Ibnu Salaaha ko moom lañ ko sosaloon, buur sos ko, mu doonoon université bi gënoon rëy fil aalamil islaami ci jamono jooja. Moom mi nekk na recteuru université booba ay at yu baree bari, ay at yu bari. Ibnu Salah la fa wuutu, wala ki wuutu Ibnu Salah la fa wuutu moom. Moom it Nawawi moo ko wuutu ci yilif daara jooja. Moom Abu Shama doon borom xam-xam yoo xam ni ay kaamil lañu ci xam-xam. Li tax ñu leeral loolu mooy ni la mu wax ne muttafaqun ala jawaazi fi'liha, mooy ni ittifaq am na, dëppoo am na ni bidaa bu rafet dagan na nga jëfe ko. Xam nga nit ñi du ñu xikaaya ijmaa wala xikaaya ittifaaq noona rek comme ni ñu koy defee ñun ci suñu jamono ji. Li la neex rek, boo gisee ñaar ñett waxoo nga ne rek jumhur, wala nga tudde leen jumhur, wala nga tudde ko ijmaa wala ittifaaq. Moom nee na muttafaqun ala jawaazi fi'liha. Kon moom xamul woon ni am na ku ne bidaa bu rafet amut. Moom la mu gëm mooy ni bidaa bu rafet muttafaqun ala jawaazi fi'liha. Mu teg ci ni wal istihbaabu laha, yemut ci ni daa dagana def, waaye dañ koo sopp sax nag. Wa rajaa thawaabi liman xasunat niyatuhu fiha, yaakaar nañu yoolit ci ku def bidaa bu rafet te fekk nga am ca yéene bu rafet. Mu ne wa hiya kullu mubtadain muwaafiqin li qawaacidi shariati gayri muxaalifin li cheyin minha wala yalzamu min ficlihi mahdurun sharci. Nee na bidaa bu rafet boobu muy wax ni dëppoo nañu ci ni yajuuzu fi'luha wa yustahabu fi'luha, nee na mooy bépp bidaa boo xam ni dafa dëppoo qawaacidi, règle sharia al islamiya, wu dàqontewul ak moom te jëfe ko du am dara lu muy yàq ci sharia. Nee na bidaa bu mel noonu dëppoo nañu ci ni def ko dagan na. Mu waxati feneen ci téereem boobu ne wa min ahsani mabtudia fi zamanina maa yufalu kulla aamin fi lyawmi almuwaafiqi li yawmi mawlidihi sallallahu alayhi wa sallam min alsadaqaati walmaaruf. Moom Abu Shama ba tey nee na bokk na ci bidaa yi gën a rafet ci yi ñu sos ci sunu jamono jii, mooy li ñu xewal di ko def at mu jot ci bis bi nga xam ni dafa dëppoog bisug juddug yonent bi, mooy bisu mawlud, la nit ñi taamu di sarax, di joxe ay sarax, di diglante lu baax, di def lu baax, di feeñal taar, sol yére yu taaru, sol yére yu rafet, def ko feet, di ci bége ci bis ba. Nee na loola bokk na ci bidaa yi gën a rafet ci yi ñu sos ci jamono ji. Moom Abu Shama mu teg ci ni fa inna dalika maa ma fihi min al ihsaani ila al fuqara mushirun bi mahabbatihi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na màggal juddug yonent booba ñu xewal ci jamono ji, nee na ànd ak nag ihsaan yu rafet ya ñuy defal fuqaraaw yi, ndimbal yañ leen di jagleel, nee na ànd ak loola nag ki koy taxawe day yëgle, day wane ni taxawaayam woowu Day wone ni moom kat ku sopp yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, kuy màggal yonent bi la sallallahu alayhi wa sallama, ku koy kaweel la ci xolam, te yonent bi ku màgg la ci xolu waa jooju. Day wane it ni ak cant goo xam ni ñi koy def jeng wéy nañ ci sant Yàlla subhaanahu wa taala ci li mu leen xéewal ci amuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci ku mel ni it Badruddin al Ayni, bokk ci kilifay xanafiya yi, te moo bind téere boobu ñu naan Umdatul Qaari ci sharhu Sahih Buxaari, doon muhaddis faqih bu mag, moom it nee na: summa al bidaatu ala nawayni, in kaanat mimma yandariju taxta mustaxsanin fi sharci fa hiya bidaatun xasana, wa in kaanat mimma yandariju taxta mustaqbaxin fi sharci fa hiya bidaatun mustaqbaha. Nee na kon bidaa ñaari façon la. Bu fekkee ni dafa bokk ci yi nga xam ni dafay dugg ci suufus lu ñu sopp ci sharia, kon loola bidaa bu rafet la. Bu duggee ci loo xam ni dañ koo ñaawlu ci sharia, loola dana tudda bidaa bu ñaaw, dana tudda bidaa bu ñaaw. Ba tey ki ñu naan Badruddin al Ayni, comme ni ñu ko waxee léegi, bokk ci boroom xam-xami madhabu Abi Hanifa, doon muhaddis bu mag, doon it faqih bu mag, moom it loola la wax ci li nga xam ni mooy bidaa bu rafet, ci wane ni bidaa am na bu rafet, waaye it bidaa am na bu ñaaw. Bu ñu demee it ci ku mel ni Alqunazii, mu bokk ci ñi njëkk a sharx Muwatta Malik, ci téeréem boobu mu tudde Tafsirul Muwatta, mi ngi wax ni: fal bidaatu bidaataani, bidaatu huda wa bidaatu dalala, wa bidaatu dalalati kullu mabtudia ala gayri sunna. Bidaa nee na moom ñaari xeeti bidaa la: bidaa yi njub ak bidaa yi cànkute. Nee na bidaa yi cànkute mooy lépp loo xam ni dañu ko sos te fekk amul, teguwul ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na loola mooy al bidaa ad dalala. Ñu tëjee ci ki nga xam ne mooy al Iraqi, donte bari na ay boroom xam-xam yoo xam ni wax nañu ci wàllu bidaa, seeni définition wuutewul lool ak définition yi nga xam ni moom la ñu tudd nii léegi, mooy définir al bidaa bi taqsim. Ñoom ñëpp daanaka noonu lañ ko définir. Ñu tëjee ci ki nga xam ne mooy al Iraqi, ci téereem bi mu naan Tarxu Tasrib fi Sharxi Taqrib, xam ni moom moo ko tàmbali, moom Zeynuddin al Xaafis Zeynuddin al Iraqi, doom ji di Abu Zurat al Iraqi yeggali ko. Ci ca ba muy wax xadiisu Alqama bi mu solo ci Ibnu Mas'ud, mu ne kaana laa yusalli duha, mu ne Ibnu Mas'ud daawul julli duha. Ba mu koy wax, bokk na ci li mu wax foofa mooy: man adda salaata duha bidaatan laa yaraaha min al bidaci al madmuuma, bal hiya bidaatun mahmuuda, fa inna salaata xayrun mawduun wa laysa fiha ibtidaau amrin yunkiruhu shar. Nee na ñi nga xam ne dañ ne salaatu duha bidaa la, laa shakka ni turu bidaa rek lañ ca teg, kenn ci ñoom jàppul ni bidaa bu ñaaw la. Wa illaa Ibnu Omar mi nga xam ni moom la ñu njëkk a dégg muy wax ni salaatu duha bidaa la, daf caa teg ni wa min ahsani ma btadaatum hadihi salaa. Nee na li gën a rafet ca la ngeen sos mooy jullig yoor yoor gi. Kon moom ba mu ne jullig yoor yoor bidaa la, jubluwu ci ŋàññi ko, waaye nag lu bees la, waaye ànd ak loola da ko rafetlu woon. Moo tax mu ne moo gën a rafet ci yi ngeen sos yépp. Moo tax Alxaafid Iraqi teg ci ni lañu ca namm mooy ni bidaa mahmuuda la. Lan moo tax mu doon bidaa mahmuuda? Ndax la ñuy def julli la tudd foofa, sosuñu xeetub jaamu Yàlla, waaye julli la. Moo tax mu ne fa inna salaata xayrun mawdu, aw lu ñu teg la loo xam ne lépp yiw la, ak noo ko mën a defee, foo ko mën a defee, na nekk rek shakl bi nga xam ni anam gi nga xam ni moom la ñu diglee julli, noo ko ca mën a defee, lu dut wax yu yañ la tere baax na. Kon moo tax mu ne julli yiw kese la, te ki julli yoor yoor yaa xam noo ko mën a jullee te sosoo ca dara loo xam ni sharia da koy inkaar, kon loola nga def bidaa la, waaye bidaa mahmuda la. Kon ci gàttal, boroom xam-xam yi ci madahib yépp, comme ni ko Abu Shama waxee, dëppoo nañu ci ni bidaa am na bidaa bu rafet, am na bidaa bu ñaaw. Danañ ci ñëw ci anam yu gën a yaatu. Bokk na ci boroom xam-xam yooyu ku mel ni Ibnu Hajar al Haytami, Bokk na ci Ibnu Abi Zayd al Qayrawaani ci an Nawaadir wa Ziyaadaat, xaajale na bidaa ne bidaa bu rafet ak bu ñaaw. Bokk na ci al Amir Muhammad ci Daw Shumuu fi sharxi al Majmuu. Bokk na ci al Xataab ci sharxu Mawaahibul Jalil. Bokk na ci ad Dirdir ci al Sharxul Kabir. Bokk na ci ba tey an Nafrawi ci al Fawaakihu Dawaani. Bokk na ci al Bujayrimi al Shafii ci Tuxfatul Habib ala sharxi al Xatib. Bokk na ci Ibnu Taymiya ci boppam ci Iqtidaau Siraat al Mustaqim. Moom dinañ dellu si waat ci waxam ci yeneeni jataay incha allah. Bokk na ci ñooñu it alxaafid Ibnu Xajar, nee na bidaa bu rafet, bidaa taarif ko laa budda buñ koy taarif ñu séddale ko ila xasanin wa ila sayyi say ila xasanatin wa ila sayyi'a. Bokk na ci Ibnul Athir ci an Nihaaya fi garib al xadith wal asar. Bokk na ci ñi koy taarife bi taqsim al imam Muhiddin Nawawi. Bokk na ci ñoom it al imam Taqiyuddin Subki. Bokk na ci Abdul Haq ad-Dahlawi ci sharxu Mishkatul Masabih. Bokk na ci alxataabi ci Maalimu Sunan di sharxu Sunan Abi Daawud. Bokk na ci Ibnu Abdul Barr ci at Tamhid. Bokk na ci Ibnu Rajab al-Hanbali, donte am na ñuy askane ci moom ne moom dafa jàpp ni bidaa yëpp bidaa bu rafet amul, waaye dañoo déggul waxam jamu wax ci Jaamiul Ulum wal Xikam, moo tax ñu askane ko lool, te dinañ ci ñëw incha allah. Bokk na ci ba tey as-Sanaani ci Subulu Salaam, nee na bidaa bu rafet am na, bu ñaaw am na. Ibnul Arabi tamit bokk na ci ba muy taarif al bidaa, da koo taarifee ne bi taqsim, ne bidaa bu rafet am na, waaye it bidaa bu ñaaw am na. Kon lii mooy ci tënk li nga xam ne mooy taarif al bidaa. Ña ko taarif la ca ëpp ci ñoom dañ koo taarif bi taqsim, taarifuñu ko bil xaddi wala bil rasmi, taarifuñu ko bil xaddi wala bil rasm, ndax taarif bil xadd dëgg la moo gën a dëgër, waaye am na ci yoo xam ni kenn mënu ko taarif bil xadd. Taarif bil rasm dëgg la, dëgër na, moo ca topp ci alxadd, waaye am na yoo xam ni kenn mënu koo taarife bil rasm. Am nay taarifaat yoo xam ni mënee su koo def lu dul rek bi taqsim, mooy séddale mbir mi kat, imma mu doon lii wala mu doon lii, bu doonoo bii imma mu doon bii wala bii, séddale ko ba keroog nga yegg ci natiija. Bidaa it noona la mel, lënt ga mu lënt ak ñàkk a leer ga mu ñàkk a leer tax na boroom xam-xam yi daan ko séddale. Danañ ñëw ci jataay yi di ñëw ci wane ni boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan tere saa su ne mu leen daan wax kullu muhdasatin bidaa, te bu ñu masaan fàddu nekk fu yonent bi nekkul, ñuy sañ a def lu ñu tàgguwul yonent bi ci xeeti jaamu yàlla, sax ca yàgg ca ba bu ko yonent bi yëgee doog cee àddu, imma mu iqraar leen ca wala mu tere leen ca. Kon ñoom la ñu déggoon ñoo ñu gënoon a dégg wax yonent bi, te déggoon nañ ni bu rafet am na ci, bu ñaaw tamit am na ci.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ak sëriñ Abdul Ahad, mel na ni tom boobu moom leer na, leer nañ ñi koo xam ne ni ñu koy waxee rek bu dooxa samsi fii dawi naar, mooy bidaa tegtal yi nga xam ne wala xamle yi nga xam ne moom la ko borom xam-xam yi doon xamle. Nga tudd ci ay borom xam-xam yu bëree bëree bëri, lu ko jiitu nga indi laytaal ci bidaa, ci jafe gi nga xam ne moom la jafee xamle ci boppam, moom jëmmi bidaa, ndax nekkul loo xam ne dañ koy mën a taxdiid daal ne lii nii mooy bidaa, nga xam ne képp koo xam ne def na loolu rek dañ koy dugal ci lee wala ñu mën caa génn ci lee. Ba tax borom xam-xam buñ koy taarif defuñ ko taarifu xaddi wala taarifu rasm, waaye dañ koy def taarif ak taarifu bi taqsim. Nga joxe ci ay misaal yu bëree bëree bëri, lu ci mel ni taarif ba nga xam ne imaam Shafii def na ko ci, nga xam ne moom mooy nga xam ne moom nga ci njëkk indi ci exemple, muy bidaa ñaari xaaj lay doon, nga xam ne moom day sukkandiku ci at taarifu bi taqsim, ñaari xaaj lay doon. Lépp loo xam ne daa dëppoo ak alxuraan, dëppoo ak sunna, dëppoo ak asar, dëppoo ak ijma, loole noonee dañ koy jàppe muy bidaa xasana, muy bidaa mahmuda. Waaye lépp loo xam ne dafa wuuteeg benn ci ñeent yooyu noonu dañ koy jàppe muy bidaa masmuma. Lu mel ni ko noonu it moom la ñeneen ñu wax, ku mel ni Abu Nuaym, lu mel ni Ibnu Hasm, ñi nga indiwaat ñoom ñëpp ci ginnaawam, daanaka boo dee comparé seeni wax yëpp, ak taarif bi taqsim la, te daanaka booy xool jëmmi wax ja du wuute ak la nga xam ne moom la ko neen wax. Loolu day dëgëral rek, day saxaral rek ne kon bidaa faw ala kulli xaal day mën a teqalikoo ci bidaa xasana ak bidaa sayyi'a, ni ñu ko mën a wax, wala bidaa mahmuda ak bidaa mazmuma. Te loolu mooy li nga xamee ne mooy boo buñ dégloo ci ni nga xam ne noonu nga sarde borom xulamaa yi, te li nga ci indiwul mel na ni sax moo ëpp ñi nga ci indi, ñi nga ci tudd, nga xam ne daanaka ay kumal lañ ci xam-xam, ci eggoon ca dayo ba Nga xam ne daawuñu wax ngir seen bakkan, nga xamee ne moo bëri léegi ci jamono ji léegi, wala ngi wax ngir parparloo, waaye dañ daa wax ngir dundal xam-xam, ngir wax ngir défendre sunna, di wax te Yàlla rek tax. Nga xam ne képp koo jëloon rek day doy sëkk ñu mën di sukkandikuwaat ci moom, di delluwaat ci moom. Te ñoom ñëpp rek boo dee xool li ñu wax mooy bidaa ñaari xaaj lay doon: bidaa bu baax ak boo xam ne dañ koo ŋàññi. Bu baax nag mooy boo xam ne da ngay mën a dellu aslu la ci Alxuraan, wala nga delloo ko ci sunna, wala ijma, wala asar. Lu mel ni exemple yi nga ci jox ci saxaaba yi, ñi nga xamee ne wax nañ mel ni Seydina Omar, ni'matil bidaatu haasihi, leer na ko ne li amutoon lu jiitu te mu koy digle amul woon, waaye digle nañ ko ba mu dikkee gis ne lu rafet la, mu ne ni'matil bidaatu haasihi. Kon loolu day tegtal ne bidaa bu rafet am na. Ni ko noonu bidaa boo xam ne masmuuma la doon, mooy loo xam ne amul benn aslu, amul benn cëslaay ci diine. Ci doortale yaa ngi ci doon joxe ay misaal xeeti jaamu Yàlla yi, ku jekk-jekkoon rek ñu day dox fii ba jumaa ja ngir ne da koy def ak jaamu Yàlla, loolu dee su ko mën a delloo mu am cosaan ci diine. Kon loolu dañ koy jàpp muy bidaa boo xam ne nit moo ko sos te it delluwut ci lenn ci Alxuraan la, wala mu dellu ci sunna, wala ci asar, wala ci ijmaa. Loo xam ne nag dellu na ci lu mel ni julli yi nga xam ne salaatu nawaafil yi, lépp lu ci waay julli ak lu mu mën di doon, mu jël ko def ko ca waxtu ya nga xam ne moom lañ taamu waxtu yu julli, saa su ko ca defee rek loolu day daal dugg ci bidaa yi nga xam ne xasana lay doon. Waaw, nga ndax amoon na ay cëslaay, amoon na ay delluwaay, ndax nawaafila ku nekk xam ne ne lu sax la ci diine, lu ñuy delluwaat de ci diine. Naafila njëkk tisbaar, ginnaaw tisbaar, njëkk takkusaan, ginnaaw timis, ginnaaw gee, yooyu yëpp ay nawaafil la ak xiyaamu layli. Yooyu yëpp boo sukkandiwaatee mu mel ne am na ay aslu, am na ay fondement yoo xam ne da nga ciy delluwaat. Kon la nit ki jëlaat di ko def ci tolluwaayu boppam ci ak xeetu jaam Yàlla mu teg ko boppam, loolu noonu dañ koy mën a am fu ñu koy delloowaat. Kon niñ koy déggee daal, mel ne waxtaan wi leer na lool wax dëgg Yàlla ci ñetti tomb yi nga xam ne moom lañ jëloon. Bu njëkk bi muy mutaalliqul bidaati min al aqsaami salaasa, te aqsaami salaasa mooy alxalaalu wal xaraamu wal maskuut anhu. Tom boobu leeral nga ko, ndax jafe goo xam ne da nga naan doo mën a wax ne benn ci la bidaa aju, ndax amut loo xam ne da koy taxdid bil asl ne lii ci lay dellu. Waaye faaw ba lañ ko mën a delloo ci lenn rek, day am lu ñuy wax benn xarina boo xam ne moo koy tegtale, lënkale leen ñoom ñaar ne ci lii lay dellu. Ni ko noonu it tomb ub ñaareel bi nekkoon xaqiqatul wala taxriful bidaati luqatan, moom it leer na nañ ne al bidaatu luqatan mooy loo xam ne dañ koo fent te amul woon ab delluwaay ca lu jiitu woon ñu koy fent. Loo xam ne dañ ko indi te amul woon fu ñu ko gisee, dañ ko jekki-jekki rek indi ko, dañoo jekki-jekki rek créé ko. Kon loolu mooy bidaa luqatan. Bu dee istilaaxan nag mooy fi nga xam ne mooy fi nga tëjee, rawat na li ci borom xam-xam yi wax, nga tudd ay borom xam-xam yu bëree bëree bëri, lu mel ne Shaafi, Abu Nuaym, Ibnu Hasm, Ibnu Jawzi, Abu Samita al Maqdisi, Badruddin al Ani ak al Iraqi, Ibnu Hajar al Haythami ak Ibnu Hajar al Asqalani, Ibnu al Arabi ak Izzuddin Ibnu Abdusalaam. Ñun ñëpp di ay borom xam-xam, ay kàngam yu mag a mag mag ci diine, ñu xam, ñu ràññee, ñu liggéey ci liggéey bu rëy rëy. Xam ne ni ma ko waxee léegi rek, duñu wax ngir seen bakkan wala parparloo wala ngir bëgg lu neex kenn, dañuy wax te Yàlla tax, ngir dundal diine, ngir dundal xam-xam ak défendre sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoo ngi ñaan borom bi tabaaraka wa taala gën leen a dëgëral, gën leen a sàmm ba njariñ li gën a yaatu bu baax a baax a baax. Ñi nga xam ne ñu ngi koy topp it, lépp lu néew lu néew néew di njariñ luñ ci jariñoo, suñu borom ful ko te nangu ko. Lépp loo xam ne lu dul noonu te bàyyi ko ci ay jëmm yu xeebu, ñu xam ne liggéeyu doomu aadama moo mel noonu, moo matadi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci topp gi ak bàyyi xel gi, di santaat docteur baax ci jàpp ndal gi ak yaatal gi ak nangu koo joxe gi ak tabe gi, ci tabe ci xam-xam, surtout borom xam-xam ba pare tabe ci loolu day gën a taaral xam-xam ba. Wax dëgg Yàlla, ku ko xoolee da nga koy gis bu baax a baax. Ñu ngi ko ñaanal bu baax, suñu borom sàmm ko, defal ko ak wér ak yàgg, ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel jataay bi rek fu ñu mën nekk. Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous wala dig daje ci beneen jataay ci fii 15 fan ci seen émission bi di rootukaayu xam-xam. Ñu sant ki nga xam ne moo nekkoon ci caméra bi, Sëñ Seexuna Kan, ak mboolem personnel Rafah TV yëpp, rawat na directeur bi di Mourtada Fall Rafa yi. Di sant ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Lépp lu baax rek ci biir dëkk bu sell bii di Touba la jëm si. Waaw, société Touba Xéewal Karo firnde la ci. Kenn jéggaaneetul lu jëm ci wàllu karo, rawatina luy taaral seeni dëkkuwaay. Société Touba Xéewal Karo nekke fii ci Touba Ndaam, dend ak station Elton bi. Gérant bi di Modou Abdoulaye Kébé moo leen indil bépp dimension bu ngeen soxla ci wàllu karo wala lépp lu jëm ci wàllu bâtiment. Bu dee caro-sol, waaw, grès poli 40 40 Inde, wala grès poli 60 60 Inde, wala caro-sol 33 33 espagnol, wala caro-sol Inde 30 30, ba ci caro faïence 25 40 espagnol, caro faïence 25 37 Inde, caro faïence 20 30 Inde, ngir seeni décoration cuisine. Waaye ay lampe liste yu taaru ngir seeni salon wala matérielu salle de bain, moo xam muy sanitaire, lavabo, siège anglaise premier choix. Ngeen mën a jokkoo ak gérant bii di Modou Abdoulaye Kébé ci 78 401 78 72 wala 77 320 71 91. Boo ñëwee fii ci Touba 28, ubbil nañu leen fa barab boo xam ne lépp lu ngeen di fekk ndaam mën ngeen ko fee amee. Jàkkaarloo ak kër Serigne Baye Sarr, gérant bi di Ibra Kébé, 76 869 57 18 wala 77 524 29 48. Bàyyiwuñu dara, moo xam muy caro-sol wala caro faïence, plinthe sanitaire wala lépp lu jëm ci construction bâtiment, moo xam muy électricité, peinture, plomberie, ciment plâtre normalisé, fer local. Waaw, bàyyiwuñu dara. Mën ngeen a woote ci 77 513 99 94. Société Touba Xéewal Karo ubbil nañu leen beneen place bu am solo fii ci Touba Xayra, jàkkaarloo ak kër Serigne Modou Bousso Dieng, gérant bii di Jili Lay. Numéro téléphone am di 77 614 54 79. Lépp lu am 28 wala ci Touba Ndaam, fii la fekk baax. Yéen ñi nekkee ca Dakar, ubbil nañu leen place ca Parcelles Assainies unité 14, jàkkaarloo ak Soprim, ci wetu pharmacie Mame Diarra. Gérant bii di Dame Lo, 77 406 70 40. Bu dee ca Mbour, fa la gën a neexee, ñi ngi nekk ci résidence Medchef, gérant bii di Kamal Kébé, téléphone 76 677 64 17.
إسلامي.